Leen ak jàmm seen chaîne bi di SMS 221 TV. Kii di Waly Diouf Bodiang, di ak personnalité politique bu kenn doot présenté ci réew mi di Sénégal, di directeur général bu port autonome bu Dakar, am na akub jàppante bu daal di jaar ci diggante moom ak kii di Pape Djibril Fall, di ak personnalité politique tamit bu kenn doot présenté ci réew mi di Sénégal, di njiitalu parti politique bi ñu dippee Les Serviteurs. Coow loolee nu demee moom mooy que ne kii di Pape Djibril Fall dafa fësal ay kàddoom, daal di wax que ne ci lënd bi ñu daal di génn, dafa demoon daal di seeti waa Y'en a marre, toog ak ñoom, daal di waxtaanee situation réew mi. Nee nag ndaje loolee dajaloo woon bu riche ci xam-xam, ndajaloo boo xam ne jëlee na fa lu bëri. Waaye tamit profité woon na woon ci occasion bi daal di oo Sénégalais yi ci ngandam manifestation bi nga xam ne waa mouvement Y'en a marre dañ ko nama daal di amal ci réewu Sénégal, ci place de l'Indépendance, le 24 ak le 25 avril 2026 bi ñu daal di nekk. Ginnaaw nag ba Pape Djibril Fall fësalee kàddu yooyee, ci saa si la ko kii di Waly Diouf Bodiang daal di tontu. Kii di Waly Diouf Bodiang ne Pape Djibril Fall niveau débat politique bi da ko fee daal di bàyyi, te ne li ni mel moom moo sabab léegi bu gisee silmaxa ci mbedd mi sax danaan gis naa silmaxa ci mbedd mi. Ne lu leer ba am moom mooy que ne rencontre kii di Pape Djibril Fall ak waa Y'en a marre, ne li ni mel intéressé wut benn Sénégalais bu dul Pape Djibril Fall ci wàllu boppam. Ne day ragal kii di Pape Djibril Fall, au lieu que mu nekk serviteur du peuple, waaye ne day mujjee daal di nekk serviteur de thé, maanaam séddalekati ataaya. Nee nag lu leer ba am moom mooy que ne kii di Pape Djibril Fall moo ngi mel ni xale buy soog a dugg ci politique, te ne luy firndeel kàddoom yooyee moom mooy kàddu yi nga xam ne moom la Pape Djibril Fall di fësal jëmale ko ci ëtt politique bi. Ne kooku bu sosul, ne day mel ni que ne lu muy wax kenn du ko daal di déglu. Ne li ni mel nag moom moo sabab mu ne kii di Pape Djibril Fall na dem jàngiwaat politique, ndax ne lu leer ba am moom mooy que ne bu desee ci même niveau bi mu daal di nekk fii ak 100 ans taxut mu daal di jël réewu Sénégal. Te ne tamit kii di Pape Djibril Fall na daal di bàyyi xel bu baax a baax que ne âge limite pour nga daal di nekk akub candidat ci réewu Sénégal 75 ans la.